Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin. Sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngi leen di nuyu, di leen amar siyaara, di leen balu xaq, di leen bal, di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaqa, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, da mbooleem naal yi mu naalal lislaam yépp mu àggale ko. Ñaanal njabootu Serigne Touba gi yépp ak mbooleem kilifa yi ak jullit yépp. Di ziyaara bu baax Serigne Abdourahim Mbakke, di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, yàggal ay kilifaam it ci kanamam, ba li mu yéene yépp ci toolub maamam bi mu jëfe ko ni mu ko bëggee, te bépp jéego bu mu ci jéggi rek daje ci ngërëmul sëriñ bi. Nuyu kilifa yi nga xam ne it ñoom lañu fekk ci jataay bi ñu feggoo ak sëriñ bi, kenn ku ci nekk noo ngi lay jox sa wàccuwaay. Nuyu sunu kilifa gi nga xam ne moo wàccee kàddoom léegi di sunu wayjur, di sëriñ Muhammadul Maamun Amar, nu di ko ñaanal Yàlla sunu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko. Taxawaay bi nga xam ne am na ko ci toolub sëriñ bi nekk taxawaay bu mat bu rafet, Yàlla wéral ko ba li mu ci yéene yépp mu àggale ko. Nuyu bokki taalib yi nga xam ne it ñoo fi nekk yépp, di leen ziyaara bu baax ci bis bi, di nuyu sunu wëllëre bu baax wi nu feggool di sëriñ Papa Guèye, moom it di kenn ci nun, ñu di ko ziyaara bu baax a baax. Sant Yàlla mi nu defal ndimbalit ba ñu ñëwaat ci jotaay bi, fekke ci woote bi nga xam ne sëriñ bi daf koy woote, te lépp jëm ci rek liggéeyal Sëriñ Tuuba. Sunu borom may nu tawféex yi at yi weesu nu fekkee ci jataay bi, da tey jii mu wammataat nu may nu ndimbal te kàttanal nu ba ñu mën a ñëw wuy si ko. Muy jataay boo xam ne it lépp jataayu lislaam la, ndax jataayu Serigne Touba la, te Serigne Touba ak dundam gépp ci lislaam rekk la nekkoon, muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci ay guddeem ak i bëccëgam, ci di ko tagg ak di julli ci moom, waaye it di ko liggéeyal liggéey boo xam ne mooy taxaw ci kanam nooni lislaam yi nga xam ne seen yitte yépp mooy nërmeel lislaam, mu taxaw jàmmaarloog ñoom, joxe ci bakkanam ak njabootam, joxe léppam ngir jëmmi lislaam ci boppam dund ak lislaam taxaw, ndax loolu la doon yeesal ba Yàlla defal ko ci nag ndam lu rëy loo xam ne nu coonab liggéey ba toll rek pay gi toll nañ. Barkeel ko ci léppam nag ca yëngoom, barkeel ko it ci ak dalam. Mu di koo xam ne it moom sëriñ bi sunu boroom la soob ci kattanam Mu may ko li ko soob ci moom, defal ko it loo xam ne mësee su ko dégg ca ñëw yi ngir beru gi mu beru, te lépp mu jëlee ko ci toolu lislaam, ndax Sëñ Tuubaa dafa jaay lu dul lislaam jënde ko lislaam. Bi'tu siwal islaami bil islaami wa ubtu ghaniman bila malaam. Kon ki jaay lu dul lislaam jënde ko lislaam, jaay lu dul Yàlla jënde ko Yàlla. Bi'tu siwal ilaahi bil ilaahi wa saana sirri bin nabi an laahi. Kon sëriñ bi lislaam rek moo ko yitteel, borom bi subhaanahu wa taala rek mooy li ko yitteel. Mu di koo xam ne it ba mu ñëwee jamono ba bi ñu koy noppee gis ci zahir, mësu fee am benn yitte joo xam ne addunaa ko tax a jóg. Mësu fee am yitte joo xam ne it bakkan da cay am wàll wala bànneex wala seytaane. Waaye waxtoom yépp nag daf koo jeexal ci ngërëmul Yàlla ak sàkku ngërëmul Yàlla. Nga xam ne ku teel a taxawee taxawaayu wéetal Yàlla la ci wet gu nekk. Nga xam ne doo xam lenn lu mës a yëngu. Noonu ko boroom alminax di waxee, di wax ne sëriñ bi day kenn xamul ci moom benn jumtukaay boo xam ne sax daf koy jëfandikoo ngir fàggu alal wala ngir bëgg dara ci poñaxiitum àdduna, wala ñu di ko màndargaale dara lu dul Yàlla. Lu muy mën a dencit du doon alal, ci suñ boroom rek la jëm, moom la def it muy yitteem. Te ba mu jëmee ci suñ boroom it da caa wommat ñi mu àndal ñépp jëme leen ca. Nga xam ne ñi ko Yàlla booleeloon ni seen cër yi réye ak ni ñu màgge ci xam Yàlla ak ragal ko ak nangu ko jaamu, waaye teewul la seen daraja ya ak seen xam-xam ya di rëy rëy, dañoo jaay lépp ne ci keppaaru sëriñ bi, di ko xëyal, di ko gontal, fàtte seeni dëkk, fàtte seeni bokk, fàtte seeni alal, jox seen bopp Sëriñ Tuubaa. Waaye kenn ku ci nekk mu wuutu la ci sa bopp nag, defal la ca loo xam ne boo doon faggu sax doo ko xam ba di ko wut. Ndax li Sëriñ Tuubaa def, am xel mënu ko woon a xalam ba ak bëgg di ca yegg, ba kenn di wax ne bu ma amoon nangam. Loola lu mu jëlee la ci Yàlla boroomam subhaanahu wa taala, sédd ko ñépp, nga xam ne ku ci nekk cër bi mu la jox, cër la bu mu jëlee ci suñu boroom, sédd la ko. Mu giir ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne it kenn mësu koo amee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku dul moom, ci jox ko léppam. Nga xam ne juróom benn weer yoo xam ne saa yu weer wi teroo di muharram, xasida gum jël da ci tagg yonent bi, waaye weer wu teru di rajab it xasida gum ci jël da ciy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne day boole almatxu ak salaat. Madaxtu xayral xalq min al muharrami ila intisaafi al aami daa takarrumi, lahu salaati wa salaami min rajab li xadmi sil xijjati ni'mal muntajab. Kon moom amuloon ak jot ci benn waxtu lu may jël guddeem, jël bëccëgam, jël léppam. Li tax nit ñi mel nii ci moom it mooy daa desalu dara ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dafa wax ne jox naa ko sama jëmm, jox ko sama ruux, jox ko samay waajur, ba noppi jox ko samay doom. Wax ne sama deret jote naa ko dereti yonent bi waroon a tuuru, bu waree tawat it man mii maa koy tawatal. Dal di wax ne it lëngandoowu ma ak moom, ndax bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëkkatee tànkam, sama lex maa ngi koy ron ca ron ndëggul daldi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kon day mel ni war ma la joo xam ne ak doxin woo xam ne def na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola yi tax mu jaral ko ay këram gent, ndax xusuur yi xallat wal ahlu anni tafaaraxat li madxi alladi anhu lmadihu xasiiru. Day mel ni lu ko dal ci ab coono ba tax mu bàyyi ay këram, bàyyi ay njabootam, tàggook ñoom, Nee na tagg yonent bi rek ma ko yóbbee, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ma natt ba tagg ko rek jëmee ko ci moom mu gàtt, te du ma bàyyi mukk te nettaluma ko mbubb moo xam ne dana jot nekk loo xam ne lu sëmbartelu la. Loola nag tax na mu bàyyi ay bokkam, bàyyi ak njabootam, bàyyi léppam, nekk ci ak wéet goo xam ne gu soli la. Ca ba muy wéetit kenn da ko wéetaliwut la kenn ci bindkat di wax fa xaaba waxidan fil buxuuri muwaxida, mooy ba muy dem moom dong nga xam ne alxuraan a ko wéttali ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ahlu badrin. Rafiqi kitaabullah wal mustafa nabi wa asxaabuhu fil bahr xiina adur. Dëgmal googu mu dëgmaloon yàlla nag, nga xam ne wet goo natt da ngay fekk sëñ bi beru ca. Bu dee ci xam-xam, ña gën a rëy xam-xam sëñ bi leen raw. Nga xam ne sëñ Ibrahima Diop almachani lay wax ne sëriñ bi li tax mu raw ñi am xam-xam mooy yàllaa ko jàngal. Allamahu rabbul wara bila taallumin yura fa faaxa kullu man xara inda jamil ulama. Loola moo tax mu dajale xam-xam yi ñu njëkkit, dajale xam-xam yi ñu mujj. Bu dee digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam it mu jiitu ca, bu dee digganteem ak borom bi subhanahu wa taala it mu jiitu ca, bu dee jàmmaarloog say noon it mu taxaw ci taxawaay boo xam ne loolu amul benn misaal boo xam ne mas nañoo dégg ku jóg di jihaad ba noppi jihaade ni Serigne Touba jihaad. Ndax Serigne Touba bi muy jihaad, nasaraan bi nga xam ne moom la jàmmaar lool, ñu bari woon ay gànnaay lañ, ba noppi bari pexe tam doole boole kook soxor, yërmande rocc ku ci seenu xol. Waaye moom bi mu amee kattanu jàmmaarloog ñoom it mës ta jël genn gànnaay jëmee ko ci ñoom. Nga xam ne aslaha zahiri wa batini maa man lil ida bila silahin xamaa. Nee na not naa samay noon te yoruma genn gànnaay. Defe naa màndargay jumtukaay yi Serigne Touba, bagage yi Serigne Touba, boo ko doon xool doo ca gis benn luy nuru luy lor nit. Ay gaal yim daan yor bañ na ko ba gaal gu nekk benn nopp la danam, moo ko daan róofal boppam di ko gàddu te kenn du ko gàddul, yi ca war a yanu mu di ko yanu te kenn du ko ko yanu. Waaye it boole ca ba muy jàmmaarloog ñoom mënee su koo lor ñoom ci genn fànn, te moom bi mu leen mënee lor it nanguwu leen a lor. Nga xam ne lorul benn noonam te benn noonam loru ko, te teewul li mu bëggoon it am na ko, ndax not na ay noonam ba noppi jéggal leen. Nga xam ne pexey ay noonam bu sotti woon tey jëmmi lislaam moom ci fii ci sawu jant bu fi jeexul it dana fi tumuranke, te loola moo nekkoon seenu bëgg. Waaye jëmmi Serigne Touba moom dafa jóg taxaw jàmmaarloog ñoom, te jàmmaarloo gi yépp benn gànnaay bokku ci. Inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhaymin shahidu. Kon day mel ni xeli moom la mu doon gàddaa jàmmaarloog ñoom mooy xam-xam, la mu doon jàmmaarloog ñoom mooy ragal yàlla. Waaye la ca gën a yéeme it mooy la liggéey ba di rëy rëy, nee na ñett rek ko waraloon. Ba ca jëkk mooy am ci yàlla daraja ju kawe joo xam ne kenn du ko am, te loolu defe naa lu ne la nit di umpale, waaye daraja ji ko yàlla jox moom benn mbindeef mësu ko am. Ndax wax na ne rafaani rafiu fawqal kurama, nee na gaa yu baax yépp bi leen yàlla dajalee man la yëkkati teg ma ci seen kanam. Kon léegi jiitu naa ci gaa yi yàlla yépp, ba noppi dëkkaale nag ak boromam subhanahu wa taala. Mu ne lastu ashakku abadan fi kawni jaaral badi ajaban lil kawni. Te defe naa yegg ci yàlla ba dëkk ak moom loolu doy na sëkk daraja ak maqaama ak cër yu rëy yi leen am. Waaye ba ca toppit mooy ma ramm sama xeet. Kon day mel ni xettali nit ñi, Sëñ Tuubaa dafa ñëw ngir xettali nit ñi. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa rek nga mës a dégg mu wax ne yàlla jariñ na ma te ci nit ñi, nit ñi ci man la ñuy jariñoo, ba noppi ñaan yàlla na ko ne nit ñi jariñoo ci man. Waaye bu ñuy jariñu it man awma benn lor. Wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahr sa nafin bila dararin. Sëñ Tuubaa amul benn lor, nga xam ne kenn mës ta dégg ne diw ci Sëñ Tuubaa la loroo wala diw ci Sëñ Tuubaa la gaañoo, mës am. Sëriñ bi ci boppam moom ci boppam lépp luy ngëneel ak yiw ku ñëw fi moom dala koy jox. Xoolal ni mu séddalee adduna bi cër yu rëy yi ni mu ko joxee. Loola mën nga ko caa xam ne Sëriñ Tuubaa day ak dëgëram, maanaam ak wenc wala li ñuy tudde ak naqari deret, kenn rek ko mën a xam ci moom mooy ko nungu la topp yàlla. Loolu la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Xaadimu Rasuul waxoon ba muy tagg Sëriñ Tuubaa ci xasidaam googu di Bushraak ya ardu Tuuba. Ba mu demee ba ci biir dane ko fillaahi du shiddatin qaasil fuaadi ala man lam yakun min jamil xalqi mumtasila. Nee na Sëriñ Tuubaa de li muy lewet lewet Ki koy xam ak lewetam mooy ki nangoo topp Yàlla. Waaye nee na ki nanguwul a topp Yàlla mënta xam lewetuk Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne day tar dëgër lool ci nit ki nanguwul a topp Yàlla, nangu ko jaamu. Sëñ bi du ko mën a may ak nooy jëmee ko ci moom. Loolu moo tax ku mas a jëm ci Yàlla it, ñan la daan bëgg? Yuhibbu ahla tuqaa ahlal ulumi maa fala yujaalisul xurbi ila saadatu fudala. Sëñ Baara nee na Sëñ Tuubaa way ragal Yàlla yi ak way xam-xam yi ñooña la bëggoon, maanaam nga xam ne ñooña lay jataayooyu. Foo ko mas a fekk gaa yu sell yu baax yooyu rek lay jataayooyu. Looloo tax nag Yàlla dajale ngëneel yépp, nga xam ne xuyuuru rabbi ilayya sulibat. Xam nga ne loolu lu ko gën a rëy amut. Mooy mboolem yii wi suñ borom yépp wam mën na ko jëme ci man bilaa taxaruri nag, nga xam ne daray waru nekku ci. Sëñ Tuubaa da ngay gis mu wax ne wax ba noppi ne bilaa makrin wala xururin wala istidraajin, nga xam ne ay pexe newu ci, ak waru nekku ci, ak jayu it nekku ci. Nga xam ne lu muy wax rek day nekk lu wóor a wóor ci digganteem ak boroomam, nga xam ne daray caaxaan du nekk ca biir wax ja, du ca tabbi. Moo tax saa yu waxee wax ja lu mu rëy rëy, bila makrin wala xururin wala istidraajin. Loola nag la muy tegtale mooy am gim am ci digganteem ak boroomam melo yu rëy yooyu koy jox doxin wu rëy woowu. Loola nag moo tax mu sañ a wax ne ilayya qaadallaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Loolu lu ko gën a rëy bariwul. Mooy Yàlla ni lim bind ni mu baree ak ñim may niñ baree, Sëñ Tuubaa na Yàlla jox na ma loo xam ne kenn ku jëkk mësu ko am. Loola sax bu fekkoon ne da caa yam, waaye wala yakunu abadan nag li mumkini. Nee na it li des ci àdduna lépp li ma am ku ko am du am. Nga xam ne ni mel kenn du ni mel moom Serigne Touba. Li mu am it kenn du ko am moom Serigne Touba. Te mën nga koo natte ci wet gu nekk. Bu dee digganteem ak lislaam mi mu doon sonnal la, dafa wax ne barakatul islaami nahwi aqbalat wa man xalaw nii fil baraaya xajilat. Nee na barkeb lislaam dëgmal na ma. Nga xam ne lislaam barke bi ji boobu moo ñëw dëkk ak man. Loolu mën nga koo xamee ci noonu la neex. Fi ne bu dee Touba la, 120 jumaa am na fa yu julli ajjuma. Xam ne ajjuma ju jot 120 jumaa dana julli ca Touba. Waaye wëral nag léegi ci gox yi réew mi yépp. Sëñ Touba bi mu fi dëkkatee nasaraan bi, nga xam ne tubaab bi moom dañ fa installé woon pour jëlee fi lislaam. Li tax lislaam bég ci Sëñ Touba ba barkeem dellusi ci moom it, mooy Sëñ Touba bi mu toxalee ceddo yi, toxal nasaraan bi it, fu ci nekk taalub diine la fa taal. Nga xam ne tey jii boo duggee Touba, boo génnee Touba, dëkk boo jaar comme defar ne fa, la ngay jëkk a seen mooy sooror ya jolli, daaray alxuraan, diine di fa sax. Loolu kon barkeb lislaam bi mu jël melaw rëy woowu lay doxale. Waaye it barkeb lislaam boobu ñëw ci moom, noonu barkeb lislaam bi ñëwee ci moom, noonu la barkeb alxuraan ñëwee ci moom. Nga xam ne ñaata kaamil la ñuy bind yoo xam ne ci biir ay dongaam lay bàyyi ko. Waaye noonu barkeb lislaam bi mel, barkeb alxuraan bi mel ko it, barke boobu noonu la ko Yàlla defal ci biir ak njabootam. La tàmbalee ci Cheikh Mahamadul Moustapha ba ci Cheikh Mahamadul Mourtada, koo tudd rek doy na sëkk doon borom jamono. Tey jii bu ñu waxoon Cheikh Mahamadul Lamine Baara, nga xam ne mooy maami sang bi ñu jàkkaarloo Cheikh Abdourahim, mën nañu see jël Cheikh Mahamadul Lamine Baara. Ku gàtt aw fan la ci zahir, waaye xoolal li jëfam toll. Ndax koo xam ne 90 ngay feeñ jamono, waaye doo génn 30 36, nga xam ne 45 at, 45 at doo ko romb ci ak dund, waaye xoolal lim jëf lépp ak fi mu toll. Loola mën nga caa gis bi ci jëkk muy tawféex yi feeñ gim feeñ jamono ci fii Serigne Touba nekk tey, muy Touba, mu feeñee fi jamono. Am tawféex yi bi mu feeñee jamono it, Serigne bee ko gàddul boppam, tudde ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci turam wu ñuy wax Muhammadul Amin. Nga xam ne loolu doy na ci tawféex. Waaye xoolal dunduk Sëñ Baara ni mu baree ay xat-xat ak i jafe-jafe, ak tey jii barke bi tasaaroo ci biir ak njabootam ak ni mel. Bi mu tollee ci wàccagul ci ween ci zahir la way juróomu jigéen génn àdduna, muy soxna Aminata Lo. Nga xam ne soxna Aminata Lo moo jëkk a joxe bakkanam ci yoonu murit. Nga xam ne bi muy joxe bakkanam booba Cheikh Mamadou Lamine Bara mi ngi toll ci nàmp. Waaye gis nga li gën a yéeme, kon ay jafe-jafe tàmbali na ci moom. Bi mu tollee ci dal jàng, Sëñ Tuubaa ko dalal jàng ba noppi dem ci géej gi, gisatul way juróom wu jigéen, ba noppi way juróom wu góor dem na ci tukki boo xam ne ku ca mas a dem dellu si waatu. Bi mu nekkee ci njàngam nag, war a toll ci njàng, tawat dal ko, nga xam ne am njàngam mën naa bañ a leer, kàddoom mën naa bañ a leer, ak déggam mën naa bañ a leer. Waaye li ngay xamee sañ-sañu Yàlla bi nekk ci moom, moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo waxal boppam ne Yàlla ci boppam moo ko jàngal, Yàllaa ko yar ba noppi jubal ko, te Kaas yi sell yi nga xam ne ci la góor yàlla yi di naan, yàllaa ci màndal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Haddaytani yaa hadiyan, allamtani, saqaytani ka sa safa, rabbaytani. Xam nga ni ji wax awliya ulaahi yi sax ñu ngi may wax jooju bariwut. Mooy te Sëñ Tuubaa mas naa wax kenn ci gaa yu baax yi daan na, xam nga kooku da daan taataar, léegi-léegi mu wax lu ëpp ci gaa yu mag yi la. Sëñ Tuubaa na moom de moo ne géejug leer suñ borom gii da caa sëpp sàll wa képp, am sàll wa képp la ci sëpp, tax muy wax waxam ju ëpp ji. Man nag sama sàllu kaw ak sama sàllu suuf laa boole naan ko na ko secc ba mu jeex takk. Nga xam ne moo indi ko uusu ko tasqini bi hada bu shorati. Géej googee nag Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nee na yàlla mandal na ma ci man, nga xam ne ca la nag saqayta nii kës sa safa, ba ma ñaanee ca kaasu sel yee nag rabbayta nii yaa ma yar. Waaye allamta nii min ladunka ilma yaqinil ada wa shakka. Nee na xam-xamu la du niya sëñ Tuubaa sëñ Baara nee na man jëmmi yàlla moo ma ko jàngal. Mu teel a géeju ci xam-xam, nga xam ne ku dul sëñ Tuubaa ci yoon wi rek moo la ëpp lu mu bind. Nga xam ne li mu bind ci ay téere ci xam-xam ci fànn yu baree bari ni ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bindee kenn bindewul lu toll noonu. Waaye nag mu nangu xoolal sañ-sañ bi mu am digganteem ak boromam li nga.